Benn rakk bërki dem mu ne ma ne ko li wan ne changement am na ci réew mi, man 7 mois yii ñuy falu, condition yi ma doon dundee dara changé wu ci. Bu gënta dëgër ba fii may waxee yow nii fayaguma location, te tey jii ñu ngi ci la 12. Kon bu gënta dëgër gënta nooy. Ma ne ko ña xaritoo woon ak ña fi nekkoon bu njëkk, comme ni ma xaritoo ñii, Ousmane Sonko di sama xarit, ñu doon bokk di reerandoo, bokk di waxtaan, séq ay mbiri biir, njabootam di sama xarit. Ma ne ci condition yi may dundee nii, li muy tegtale mooy rupture am na. Te moom fi mu ne bu ma jàkkaarloog moom, ñemewu ma koo wax ne ko Ousmane jox ma lu ma yóbbu sama kër. Parce que kon mu ne ma demal liggéeyi.
Ndax xam ne mu amu ko.
Am na benn tabaski boo xamante ne ni li ñuy wax téléphone, fekk mu ne ci veewu tabaski gi, ma ne ko wax ak yow wóorut, ndax ab opposant nga te doo joxe xari tabaski. Te ñi ci état bi moom seen gaa yëpp lijjantiku nañ, te yow lañ ma taf, te yow yoroo loo joxe xari tabaski. Lu mu wax, même su ma koy ron du ma la ko jox, parce que tabaski du farata. Yow dama liggéeyi loo jënde xar, bo dama liggéey loo jënde xar. Léegi loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des tam, li nga jor tam tolloo yow, jëndal xar mu toll noonu. Mais lan moo tax société bi bëgg laa yóbbu ci lu extraordinaire, oustaz, ba nga nar a wër dëkk bépp di defee li ngay def? Loolu baaxut. Beneen bi ci des, daan na ma wax benn bis ñuy waxtaan, ma ne ko ñun ñuy def émission yi léeg-léeg dem ci bureau yeeg yooyu day tuutal nit. Mu ne ma waxuma la loolu, mais day dem ba mu yàgg da ngeen àgg ci lu ngeen war a wax du ngeen ko wax, ndax olof yee wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa.
Ci lu wér.
Man de ku mel noonu ma xamoon muy Ousmane Sonko Bécaye. Doomu aadama nag Yàlla rek ko xam, moom mi ko bind. Waaye Yàlla bu mu soppeeku, te rafet naa njortu ci ne du soppeeku.
Yow gëm nga ne bu soppeekuwul moom am
Bu soppeekuwut, donte benn mandat lañ fiy def, danañ changé direction bi Sénégal jëloon, teg ñu ci xibla goo xam ne Sénégal mën naa am ndam. Te ñun problème mu direction lañ am. Ñun saxaar gi moo jël bopp bi, moo jëm fu baaxut, ba noppi ñuy changé chauffeur, moo tax mënuñoo dem. Moo tax chauffeur bi saa yu ñu ko changé ne ko kawas yi baaxut, solal ay dàll, bu solee di accéléré, ñuy gën a taañaañal ndax fañ jëm baaxut. Ñii nag dañoo ñëw pour changer direction bi. Bu direction bi changé, ku fi toogati danañ dem, incha Allah.
Ensuite courtier yi, ku jóg tey sa affaire doxul rek nga ne courtier nga. Yow yoroo société de kii de gérance, yoroo dara. Yow daal, yow boo jógee rek taxaw ci boppu quartier bi, samp say tableau, def fa ay kii, parce que dem nga gis nga ni mu ngi defar immeuble am, nga jël immeuble bi téye ko sa loxo ba pare. Après yow yaay joxe néeg bi. Bu ñu la waxee nga ne bële 3 mois ngay fay, benn mois man maa ko moom, 2 mois yi kii moo ko moom, nga teg ko fan. Bu fekkee 300 000 francs, 300 000 francs, ñen ñoo fa am salaire 300 000 francs? Kon yow boo fi luyee ñaari nit wala ñetti nit, kon yow tu te retrouves avec combien? Te loolu est-ce que ñu ci fay impôt? Alors que salarié bi dafa fay impôt bëgg a dee. Salaire 300 000 francs, ñu ngi lu mu dee de ñu ci fay 70 000 francs impôt. Réew bi dafa am yu bëri xam ne ñu ko war a xoolaat. Loolu yëpp c'est l'application donc du pouvoir exécutif, incha Allah.
Ko tara ko taan busitalo koy la ko may ayoy nene tuuti ayoy yaay fifiya ko nay kumu jooy jogi su gori ay fekkee lañu ay nene na ngalañ nay mappatare ngalañ.
Aw Bougane Gueye Dany bi bañ ko Waxoon na.
Daa fenati rek. Daa fenati rek.
Ah.
Daa fi la dëkk. Sama kal la moom it. Jaañ la sant, ma sant Fall, mais ci la dëkk. Saa yu yeewoo rek fen, moo Yérim Seck, Baltazar Seck, golo gi Jaañ. Saa yu yeewoo fen, paas Yirim, Yirim fen, paas keneen ki Yoro Dia, Yoro Dia amortir fen, paas Père Adama Gaye mu taal ko ci mbedd bi. Ñoom ñeent la, c'est des menteurs, c'est des menteurs. Saa su ñu fen moom dootuñu ci wax de. Léegi moom boo ko loo koy laaj, boo demee ne ko Madiambal yaa ko wax, mu ne waxuma ko, lu man loo ci man. Moo tax gars yi kenn mënu la woon a convoqué.
Ah, lu tax?
Non, Madiambal bi sax dañ ko war a bàyyi. Madiambal noppi woon na de, pare woon na ci, parce que xam na ne guerre bi mu sànjaafu mu mënu koo guerre, pare na ca. Mais nag temps justice ak temps politique du benn.
Waaw, parce que boobu dañoo amoon immunité.
Di jay jay di xaar immunité parlementaire, wut say ab faama ko paa solo leen seen jiin yu furi yooyu, ay xiis mbacc, jox leen 10 000 10 000, ñu jël sa tur, bind sa photo, def ci Madiambal Diagne, def ci benn golo ñooy paa yi sa jooju sax di laa yëpp.
Gis nga Bart, àdduna dafa mat a bàyyi xel. Bart dafa waxoon bàyyi bañ dafa accusé bay na ko yaa bëgg a taal sama kër, ñu jàpp bay na. Maag bay naa nekk prison, ñoo bokk garde à vue, ñoo bokk mandat dépôt. Bàyyi Bart, bàyyi bay na dem seeti Bart, ndax ñoo dëkk jàkkaarlooy kër. Bàyyi bay na ne ko Bart, sama doom yaa gën a xam ne bëggut a taal sa kër. Mu ne ko day politique, may politique, na ko assumé, na assumé na day politique rek mu jeex. Waaw, léegi nag loola moom Yàlla jeexal na ko. Léegi nag Bart dox na ba dugg ci loxol bay na fii ne bay na bu ko neexee kutt ko. Léegi nag Bart na assumé rek, xam ne àdduna moom àdduna nii lay doxe quoi. Waaw, mais daal di wax ne moom mairie Dakar bii. Encore une fois loolu laay waxaat. Bu fekkente ne loi Mayewul mu toog fa. Moom man werantewu ma ne Pastef danañ ko fa jëlee.
Dana fa jógee.
Pastef, dama lay laaj, bañ tàmbalee opposé wu 2014, bañ formé parti bi ak tey, wax ma benn bés buñ ne fii moom lii la loi wax, Pastef defu ko, lee la def.
Waaw.
Wax ma ko. Mësuma gis Pastef wuuteeg loi. Bi ñuy wut réew mi, bi mbir mi tàng, bi ñu jotee réew mi, mësuma gis ñu wuuteeg loi. Kon donc duñ dem ba loi ne Barth mënta nekk maire Dakar.
Waaw.
Ñu ne non non, buñ ko dindee ay wax ay nangam, non, Jomaay du kooku. Da koy dindi. Moom kay na ñaan loi bi ñu naan fii xaw naa dëng nangam nangam, mais bu dee loi moom nee na du ko fi jóg. Parce que xam nga njiit, man boo gisee ma ne woon loi bi dafa dàq Barth. Gis nga boo sa maanaam sens, gis nga ñun maanaam esprit loi ngay comprendre. Mënoo ñëw benn état benn la. Du ñaar du ñett. État ne yow mii ab sàcc nga.
Waaw.
Wala yow mii tooñkat nga. Wala yow mii matoo dara, man ba daan la acté ko. Ñëwaat fii joxaat la responsabilité. Mënta nekk. Li xañ nit mu nekk député. Boo ko dàqee mu dàq ko max député yorut budget. Député yu bëree bëri defu ko. Li la koy xañ, mais mënoo dem yor budget boo xam ne 50 milliards la. Ba pare maanaam sa mbir jubut te Barth, buñ fàtte ne Aline Ndoye nee na Barth 6 weer.
Waaw.
Ci la tukki walooru 500 millions.
Waaw waaw waaw.
Waaw, nee na billet d'avion ci 6 mois mairie Dakar ñàkk na 500 millions.
Allahu akbar, xanaa moom Day ànd ak ay kii.
Du dëgg. Du dëgg.
Mbooloo.
Loolu rek buñ ko seetee, Barth tëb na. Moom kay na def ñaan rek, xam naa ne.
Macha Allah. D'accord.
Wolof Njaay day wax ne picc mi xoole ba dugg ci loxoy gone yi, bu mu reetaan picc mi ci kaw taal bi.
Bu mu reetaan, bu mu reetaan picc bi ci taal.
Picc mi xoole ba dugg ci loxoy gone yi.
Waaw.
Bu muusee, du ree picc mi ci kaw taal bi.
Waaw, dëgg la de.
Dégg nga?
Waaw.
Ndax picc mi ci loxoy gone yi moom boobu ak mujjam taal ba la. Barth nag daa newoon ci loxoy ministre de l'intérieur ci élection ya. Ñu ne conseil constitutionnel bu ministre de l'intérieur bindee du nekk candidat.
Waaw.
Barth jóge ci nekk ci loxol ministre de la justice.
Waaw.
Ñu ne bu ministre de la justice bindee du nekk député.
Waaw.
Barth nag dafaa jóge nag dugg ci loxoy gone yi. Mooy booy Dakar bu njëkk a yeewu rek, boo demee ci préfet, boo demee préfet rek ne ko na Barth wàcc rek mu wàcc. Man nag bàcc kay, Barth kay fii ni picc mi ci loxol gone yi dëgg mooy Barth. Nee woon na Sonko bu ma la jekkoo maak yow kenn dana ci suul morom ji. Xam naa Barth moom bu jekkoo woon Sonko da koy suul. Mais moom nee naa ko Sonko jekkowu la, mais bay naa la jekko te da lay sàpp. Parce que Barth bu ma ko doon misaal day mel ni picc mu doon naaw. Docteur Salif Sané moo génnee article bi, moo ko ne tuyyu mu daanu.
Waaw.
Mu pët pëti bee bëgg a jóg, ngañ dem ba fekk ko fa suqi ko.
Waaw.
Léegi nag buntu kër ñoom bay na la picc mi daanu, bay naa ko far. Fii ne Barth nag ci loxol bay na lu neex bay na la. Man nag fii ne bay na bu ko nekkee kutu, mais gis nga Barth, àdduna dafa mat a bàyyi xel.
Barth nee na amul sax 25 millions yu mu fay.
Barki Serigne Touba, il est balèze financièrement, loolu maa la ko wax. Barthélémy Dias, c'est un milliardaire, lu leer laa la wax.
Un simple maire.
Waaw, parce que xam nga boo xoolee ci kii yow moom profession dañaa administrateur d'une société. Barth dafa créer ay société boppam, teg fa ay nitam, ay prénom. Marché yi muy liggéey yëpp, ay marché yu muy génnee la moom jox ko boppam. Ma ñëw la ci benn nga xam ne loolu boo xoolee li gënoon taal Barthélémy Dias, ñu naan le meilleur maire, le meilleur maire, mooy période Covid bi. Xam nga Covid bi, ñun Mermoz Sacré-Cœur dañu am quatre Auchan, te quatre Auchan yi fa nekk dañu am lu ñu naan RSE. RSE mooy.
Le fait que société yi nekk foofu li nga xam ne dañ ko war a jox
Waaw, xam nga redevance bu ñu war a jox maire, affaire yooyu noonu.
Mooy responsable.
Responsabilité sociétale d'entreprise.
Merci beaucoup.
Loolu.
Sama réalisateur.
Waaw, loolu suñu commune da ciy bénéficié wu seen aide, mooy ci lu ñu ko joxoon bon Auchan yi mu yoroon, parce que yoroon na fi naaxu bon Auchan benn, jox ko xaalis, jox ko lépp, mu jël bon Auchan yi jox ci waa Mermoz Sacré-Cœur, jël ko di ko tas, di ko yóbbu ay Wakaam ak fu ne muy yóbbu ko di ko fa may. Boobu mi ngi doon préparé terrain politique bi. Gars yi foog ne moom ci ay fonds mairie bi wala ay fonds propre am na ko jëndee ba di ko ci tagg, du ne nga ko ci dégg. Te loolu yëpp alalu Mermoz Sacré-Cœur la, mu jël ko di ko pasar pasare feneen pour waajal ci boppam Dakar. Yooyu noonu, acte yooyu noonu mu posé yëpp, c'est ak mu ñëwaat. Xam nga boobu social dafa bëri woon, parce que gars yi ñu ngi gis entreprise yi dañoo jëm jënd ay affaire pour jàppale gars yi, comme que teewoon terewoon nañ gars yi xëy, affaire yooyu noonu, yooyu yëpp. Social bi mu doon def noonu, li ëpp ci li mu jël social bi Moom moo ko doon jaay mairie. C'est-à-dire Barthélémy Dias maire mooy dem jënd ci Barthélémy Dias businessman ay produits agricoles.
Da ngay confirmer lu bëri ji wax ne majeure partie des maires dañoo jël maires yi def ko ministère bi yor wàllum social, te social boobee secours yeeg aide yi fa la ñuy luubalee alal bi.
Mais ñëpp xam nañ loolu, ñëpp xam nañ loolu. Ci social boobu noonu, Barth yi ma doon joxe yëpp, moom moo ko doon jaay te moo doon fixé prix yi. Xam nga ndax je me fais comprendre. Moom Barthélémy Dias businessman bi am tool di fa bay, di fa yor ay nenam, parce que dafay jaay nen, ndax li muy jaay mën na jaay Afrique nen. Des fois nga romb buntu garage am, fekk fa nen day dem ba hauteur bi, ay tableau nen fees ci garage bi, dem ba hauteur bi. Muy mu nekk nu mu tudd kii wu Auchan, moom day jaay Auchan lu bari, am na ay légumes ak yooyu yëpp. Léegi yooyu da ko doon jaay mairie bi, di ko fixé prix bu ko neex, ak yeneen ak yeneen i marché da koy jox ay nitam. Te marché yëpp xam ngeen gars yi seen marché su c'est surfacturé. Ni ville de Dakar yi muy liggéey nii, yaa ngi gis mu ngi naan day tabax école. École bi muy tabax mu ngi ko facturé à hauteur de 3 milliards. Man 3 milliards bu ma ko jox, ma tabax ci palais. Moom mu ne école la ciy tabax. Ak yi nga xam ne ay école yoo xam ne dañ koy nu tudd réformer, yoo xam ne doo ko sax tabax kayit, école yu taxaw ba pare da ngay réformer, genre changer ardoise, peinture, affaire yooyu noonu, defar toile, affaire yooyu noonu, da koy fixé ay plus ay 700 millions.
Barthélémy jàpp na ne.
Te su marché yooyu yëpp boppam la koy jox, parce que ay booyam lay tijjuloo entreprise di leen jox marché yooyu.
Barthélémy Dias jàpp na ne bilan moom bi mu nekk di def mooy Dakar bi ñu bëgg, tàmbale ne si di si def jéego bu am solo. Ndax yaakaar nga ne biñ ko falee en tant que maire de Dakar booba tey, fañ ko doon xaar dans les 19 communes, teg na fa jéego?
Man Dakar wala yow Dakar waa ngi, yaa ngi gis, maa ngi gis. Lii ko Aliou, le maire de Plateau, Aliou Ndoye.
Aliou Ndoye.
Li mu ko doon attaqué après ces 6 mois de gouvernance, gis nañ mu def frais de voyage à hauteur de 500 millions, xaaju milliard ci voyage kese, ay frais de voyage. Ci affaire bourse yi, liñ ci def mi ngi fi tege. Tey je vais citer son ki yor affaire éducation mooy Pape Konari Diété. C'est un frère, on a grandi ensemble à Baobab, on se connaît très bien. Léegi boo xoolee train de vie amul benn soxorta bu tax ma koy wax, lépp lu mu am yeneen naa ko, mais dañuy wax te Yàlla rek a tax. Tey direction mairie mënoo ko yor di mën a yenn train de vie, c'est impossible. Mais nag dafa yor benn secteur bu taxaw finance, parce que son budget s'élève à 3 milliards, affaire permis de conduire yeeg ak.
Ak bourse yeeg yu bëri, d'après les personnes, nee nañ ñu bëri foofu lañ koy jaarale ci maire yi.
C'est lui qui gère. Tey ngay xool train de vie moom, mu leer na carrément kii salaire am permettre ko muy mën a bii muy mën a te du soxor du dara, mais wax dëgg te Yàlla tax, parce que sama frère, on a grandi ensemble, yàgg nañ ñoo football loo def loolu lépp temps booy, mais damay wax dëgg Yàlla tax ku buñ leen audité ci loolu, ils vont payer.
Mais ndax loolu day wane ne fii réew mi toll, rawatina position bi Barth jël, nekkul ku ñu war a bàyyi ak budget wul toll plus de 50 millions?
Mais loolu mooy Plus de 50 milliards, loolu mooy suñu combat.
50 milliards, autant pour moi.
Moo tax Barthélémy Dias di ko bàyyi ci bopp kii bi, di ko faral beneen budget pour beneen année, loolu ba Dakar waaye la.
2 ans yi ci des, boo ko bàyyi budget boobu, lan ngeen yaakaar ne la ca waroon def te def ko ca te boo xefulee?
Day continuer sàcc bi rek, parce que sàcc la xam te moom xanaa nag duñ ko suivre, duñ ko seetaan ànd ak yeneen 2 ans mu continuer di pasar pasar alalu Dakar waaye.